Def sama doom. Sëyub xale. Ne da nga cay topp rek. Da ngay aar. Da ngay seetlu. Da ngay woote. Di leen déglu.
Dëgg la.
Ci la nekk. Ne boo siiwee ba nekk li ñu nekk.
Ndeysaan.
Nit ñi dañuy toog.
Léeg-léeg.
Mais léegi may leen ñu tuuti. Léegi lii daal. Am na loolu, am na loolu wax lu baax. Ne léeg-léeg nit ñi dañuy toog. Yaakaar ni yow mbiru àdduna sa yoon newu ca. Mu ni réer, Youssou ne leen réer ngeen de. Man doxewuma ko, wanewuma ko. Man sama biir kër bàyyi laa fa, kilifa laa fa, luy doxal yoon laa fa, ku xam sama cosaan laa.
Très bien.
Ne Youssou ne noonu lay doxal ci biir.
Mais looloy dëgg.
Ne kilifa gëpp dañ koy def ci yow. Ne bàyyam bàyyi Ilimaan Ndour loolu la ko waxoon, loolu la ko woon.
Cheikh Senghor.
Kon maam booy.
Wax leen amin waay.
Fekkee njëriñal suñu sëñ bi. Ne lépp lu mu fi fekk mu jig nu waay.
Amin waay.
Ne ba mu la joxee dafa naan toogal.
Ndeysaan.
Da nga bëggoon a ñëw ci diggante bi, man la toogal, maa ngi fi, danaa seere.
Lay barki Seydina Mohamed.
Yow wote woo sax ñëw.
Ndeysaan.
Ne xam naa fi la mbir mi toll. Kon mi ngi lay félicité, di félicité sa xarit yi. Képp ku ma xam rek, xam diggante famille bi, jóg nga tey ànd ak moom pour ñëw fekke bis bi, félicité la, ñaanal xale bi ba ci xale yu ndaw yi. Dañoo yeewu tey.
Nelson.
Seen diggante bët ne ñoom duñ dem école.
Ndeysaan.
Mun leen yéex ngeen ma ko wax de, bu ngeen ma ko teeloon a wax du ngeen dégg lu koy def, ndax loolu badu la. Benn critique rek la koy def. Barki démb ne doom bu ndaw bi kim tuddee yaayam.
Lay barki Rasulullah, doo ci doyal.
Dafa ñëw yeewu ci ba gi ñëw fekk ko mu toog. Mu ni ko papa, dama bëgg iPad.
iPad, waaw.
Mu ni ko demal te nga ñëwaat. Bi muy jël si muy indi iPad. Mu ni ko am na fu mu jaar.
Billahi
Nee mu ngi may tooñ. Xale bu sénéere la, xale bu seetlu la, waaye daf ko ni ba du léeg-léeg ak xale yi da ngay def ndànk.
Lay barki Rasulullah.
Te bugguma nag ba du mais xale yi.
Ndax léeg-léeg ñu ñëw laaj dara.
Ndax léeg-léeg ñu ñëw ñu laaj ma dara.
Ma ne xaaral.
Ma ni xaaral.
Le temps que ma naan xaaral.
La tànk ma naa xaaral.
Boo fa jaaree rek la ko.
Boo fa jaaree rek la ko. Danga may tooñ.
Laa ilaaha illallaah.
Maa la ko wax.
Waaye déglu leen, waaye déglu leen.
Pour wax rek.
Ne pour wan leen rek ak wax ni sama digganteeg Badou. Badou doomu ma. Badou boo ko fekkee Birane.
Yaa moom bés bi, yow noppi rek.
Ne ba Badou rakki Birane la. Birane ci boppam day ñëw léeg-léeg.
Mu ni papa, teraanga ji Badou moo ma ko defal.
Nga ni laa ilaaha illallaah.
Te Birane mii du wax de. Dëgg la.
Le petit puissant.
Nekkoon nag damay ragal sax bu wax ji guddee mu doon cat. Nee naa Badou, yàlla na la Yàlla jàppale.
Amin waay.
Def la mag ba sa doom ji nga fekkee njëriñam.
Amin waay.
Jërëjëf, jërëjëf. Léegi nag Déglu tuuti Mame Boye Diao.
Puissant, wax ji rafet na.
Xam nga sant te déglu tuuti.
Ñu déglu tuuti.
Mun ta passé tegu.
Nga ni.
Dafa am sa mbokk Birima Fatou Diouf.
Ana Cheikh Senghor.
Bi déglu te tuuti.
Ñu déglu, waaw.
Bi Birima génnee gàddaay, dafa dem Saloum, ñu jox ko Kodou Diouf moom sama Kodou. Ñu ko waaye ñu sëkk bis ba amee doom bu doon ci juddoo da nga moom Kajoor. Mais tuuti ñu ñëw ni ko waaye sa waaye wa jur na. Mais tuuti gawar gi jógee Kajoor tax ni Birima dañ lay jël si. Amari Ngoone Ndeela saay na te yaay demee.
Nga ni lan? Waxaat ko waay, papa.
Amari Ngoone Ndeela saay na te yaay demee. Mu ni ginnaaw Birim maaw mooy li ma jur, li ma dégg tey musuma ko dégg. Tey dégg naa sama waajur wi ñu noon bu juree doom danaa falu, am na doom te doom bu góor la. Tey sama jabar bi am na doom, doom bu góor la, ñun ma kaay moom Kajoor. Waaye xam nga lu waral loolu? Jukko ak jom ak ngor.
Cëm Badou, dégg nga.
Te Seetaan naa la ba ci dem sa bàyyi ñaan ca bàyyi na bàyyi ree.
Dundal rek. Ah.
Bu sa bàyyi ree daa bàyyi sama waay yi bëgg a wax ak yéen.
C'est cool de.
Waaye bu doon lii rek dina baax.
Waaw, mbooloo mi, Mame Boye ne mi ngi leen di nuyu.
Puissant.
Ne kii toog nii.
Ton ami kenn du
Ne nijaayam la, mooy caatu yaayam, mooy xaali ñang.
Ndeysaan.
Ne kii seen mag la, mooy seen taaw Mamadou Diouf. Ne baaraam bu baax bi toog, kilifaam la Moussa Ndiaye mi toog. Ne mooy seen dëkkandoo, waaye nag yaay seen kilifa. Ne nii mu dendal nag nii. Ne nii mu dendal genn lang xaritu 30 at la. Ne maa booy ne mi ngi nuyu ñëpp nag, di sant Yàlla bu baax. Ne mi ngi nuyu imam Abdou Wahab Seydi. Ne du suñu kilifa ñoom, mooy imaamu ratib bu Fass Mbaaw ak ñi nga àndal ñëpp imam. Ne dem ci guddi, ne da ngay bàyyi la nit rek muy def yëfu séeréer, moo ko min mi ni ko daal ni ko wut nga imaamam te ne yow kat yaa ko war a nu foofu nag moo bàyyam bi fekk mi ngi doon solu jóge Kolda, mu wax ko ko moom moo fi jiitu tey, mu ko ci sant bu baax. Ne du ñuy goroom papaam Serigne Saliou Sarr moom Serigne Saliou. Ne ànd bu ñu xoolee tey dañuy foog ni lu ne la ci lii sotti tey la, waaye ku xam nit nga xam nit fekk muy kilifa ci réew mi, yow ngay étudiant bu jógee Kolda, mu yemale leen ne ay doomam, te doom yi xamuñu woon taxi, xamuñu woon car rapide, mu jox ko teraanga bu nga xam ni ak respect. Ne kër ga sa kër mu ne woon fa comme doom. Ne te yomb naa wax ni gorom la, waaye démb ak barki démb da koo taxawoon place su baay ba léegi nag ne mosoo cee jóg, du moom du soxnaam yi. Ne Yàlla xam na ni kër googu musuñu koo xatal, Ne dafa am solo nag léeg-léeg ànd moom nit ñi dañuy xool li sotti tey fekk démb ak barki démb yow amoo sax njëgu daal nit jox la cër ca booba jamono te Yàlla rek tax.
Ndeysaan.
Ne cër boobu moo indi li tey mi ngi koy ci sant bu baax a baax moo sa njaboot yépp nag ku lim juum yaa sa njaboot yépp daal mi ngi lay sant. Nee di nuyu xaritam bii mooy Amini mooy yaayu Badu.
Ndeysaan.
Te
Maa la ko wax. Daa gëm de.
Li doy na doy na.
Góor waay. Baax bis lay xaar.
Sant Yàlla rek.
Sëriñ Saliou seen diggante.
Kii du jabar yaay la.
Amini ku baax la.
Yaay c'est une mère. Yàlla xam na ko.
Lay barki sëñ
Yaay la.
Ne barke sëñ Saliou Mbacké Amini ku baax la. Ne daaw ne ba jóge fu sori. Ne xamante ne ñoom ñaar booba ay xale lañu.
Ay dëgg la waay.
Ne ni ko waxee rek. Ne sa baay am teraanga bu dul jeex. Ne kii di jàng gën maa am xel nag. Boo amee prix école yooyu la doon jaay livre yi jox ko ko moom. Ñuy ànd ci ànd boobu